Faslun li ab dog la fi mutaallaqi sifaati ci ajukaayu melo ya. I'lam xamal bi anna kulla di sifaati ci naka mboolem yi lay melo laxaa ñeel na leen taalluqun ak aju siwal xayaati ndare dundu. Wa huwa moom taalluq xalaamaa ci kaw li nga xam ne naqaluuhu toxal nañu ko waaridan mbir mu muy aji rot mbaa mbir muy aji dikk. Xul waxal ne talabu sifati mooy sàkkuk melowa amran mbir zaidan muy aji yokku min baadi ma tabata ca gannaaw ba mu saxee fi mahalliha ci jëmmam ja. Sabata boobu nag sabatat moo doon cosaan mu dellu ci as sifatu, waaye bu dee ci way daañu dagg taaji baaxoo nekk foofu. Fahfaz na nga wattu taxalluqa sifaati ajug melo ya kulliha mboole seen. 20 melo yi nga wax ne dafa sax ci wàllu Yàlla la ne ñoom ñëpp ñoo am taxalluq ba mu des xayaatu, mooy melo yi ba mu saxee ci jëmm ja faaw mu jàll am fa mu feeñe mbaa am fa mu jeexitale. Ci misaal xam nga ne xam-xam bu nekkee ci jëmm faaw mu jàll ca lañu xam, du yem rek ci jëmm ja, waaye faaw mu jàll am lu ñu xam. Xam-xam bu ne du ñàkk lu ñu xam. Wala nga misaale ko dégg, dégg bu nekkee ci jëmm faaw rek mu jàll ca la ñuy dégg, ak gis, gis itam faaw mu jàll ca la ñuy gis. Bu dee jeexit nag mën nga koo misaale kàttan. Xam nga kàttanu Yàlla gi ak coobareem ji ñoo tax mbindeefa am. Bu dee mbindeef mu ñàkk itam ci coobareem ak kàttanam moo tax loola bañ a am. Kon taxalluq mooy melo yi ba mu saxee ca jëmm ja ba noppi du yem rek ca jëmm ja ne nemm, waaye faaw am fu mu jàll feeñ fa mbaa am fu mu jàll def fa jeexit. Mu ne nag mboolem melo yépp yépp am nañ taalluq boobu nga wax ba mu des alxayaatu. Melow alxayaatu dund rek moo ci amut taalluq. Ne kon nag déglul mu waxal la melo yi wenn wu ci ne fa mu aju. Qudratuhu kàttanam ga, tummal iraadatu topp nameel ga maxan boole seen, ta'allaqaa aju nañu bil mumkinaati ci mbindeef ya jumaa mboole seen. Al qudratu ak al iraadatu yaari melo la yoo xam ne dañoo aju ci lépp lu mën a am, ndax li mën a am day ñaari xaaj: la mën a am te am ak la mën a am te amut. Lu ci nekk rek coobare Yàlla ak kàttanam feeñ na ca. Moo tax mu ne wal mumkinaatu mbindeef yi xad atat dikk nañu xismay ni mbir mu ñuy ñaari xaaj, mawjoo daxaa la am ca ñoom wal xaksa ak safaan ba doona may ni ci lu fen. Mbindeef yi te buñ ko waxee rek mooy lépp loo xam ne lu mën a am la, ñaari xaaj la: la mën a am te am boole ca ak la mën a am te Yàlla amalu ko mu ñàkk. Lu mu ci mën doon rek kàttanam ak coobareem la ca jëfe. Fal mumkinu aji jàppandi ja, wala nga ne mbindeef ma, al mawjoodu ma di muy fekk, wala nga ne ma am, xussi ma séddaleef na ko jiiman mbir mu muy ñetti xaaj: maadin aji wéy, wa aatin ak aji dikk, tumma xaalun topp lu teew xulima lool xameef na ko. Kamislil ajdaadi niki kem maam ya, wakal abnaay ak niki doom ya, waka xudurina ak niki sunu teew bila xafaa in ci lu nëbbu, waka samaay ak niki asamaan, wal araadi ak suuf ya, wal qalami ak xalima ga, wal xarshi ak xaras, wal kursi yi ak kursi yi. Laatan sa bul fàtte alxisama Cër ya wala séddale ya. Li nga xam ne mën naa am te Yàlla amal ko boole ci ñetti xaaj la. Am na ci loo xam ne am na ba jàll, ni ki sunuy maam ak sunuy maamaat. Am na ci loo xam ne fii mu nekk nii mi ngi fi di teew, mel ni ñun ñi toog, ak ni ki asamaan seeg suuf seeg allawhul mahfuus xalima ga ak aras ak kursi yoog yooyu yëpp misaalum li Yàlla amal la te mu nekk fi jógu fi. Ak nag luy bëgg a dikk, luy bëgg a dikk nag moo lu mel ne sunuy sët ak sunuy sëtaat ak mboolem yi nga xam ne Yàlla dogal na nar leen a amal te fii mu nekk nii amaguñu.